Yu bëri maanaam yéen seen xeex bi yëpp mooy maanaam TikTok bi du fay. Est-ce que yow sa boor moo ngi fay dëgg?
Non, TikTok du fay Sénégal, du fay sax Afrique pour dire.
C'est quoi le problème?
Ah man, d'après ce que j'ai entendu, nee nañ problème mu réseau la. Nee nañ suñu réseau dafa yéex, xam nga looloo tax. Te en plus, la plupart du temps, ñu waxante dëgg rek, Sénégal du ñëpp a am compte bancaire. Te ñoom buñ lay fay par compte bancaire lañ lay fay. Donc loolu mooy problème bi, looloo tax en fait mënaguñ ñu fay. Mais à ce qui paraît, nee nañ ñi ngi commencé di régler problème boobu.
Cérémonie bi maanaam TikTok Award bi lan la mën a représenter si yéen, fa la leen mën a yóbbu?
Franchement, man je dirais que bon, je sais pas encore, mais d'après ce li ma gisagum nii nii nii, kontaan naa si daal. Te gis naa ne mën nañu yóbbu fu sori, mën nañu yóbbu fu sori. C'est-à-dire gis nga nii buñ ko defee nii ba cérémonie bi ñëw, ñu def remise de prix, tu vois, ñu war a am seen comment dire seen prix, ñu am ko. Je pense que loolu dina wan Sénégalais yi que comme li ma waxoon, que on est là, on compte et tout, et que suñu abonné aussi ils comptent et tout, et que on peut faire plein de choses, nekk ñu di caaxaan en fait, tu vois. Donc voilà, man loolu laa xalaat.
Maanaam est-ce que maanaam déggoo bi nekkul loo xam ne peut-être mun na leen créer ñu, parce que des fois ñu dégg seen biir peut-être am ñoo xam ne juwul seen biir.
Non man franchement man gisuma lool. Franchement man ak ñi fi nekk ñëpp, man je dirais pas que xam naa ñëpp, mais quand même, même si su ma leen xamulee, jëm naa xamante ak ñu ma gis, jëm naa xamante ak ñoom, jëm naa kafagre, parce que je me dis que ñoo bokk lu ñuy def en fait. Donc je pense pas que ne war naa may affaire dispute, soxorante, je pense pas en fait. Lépp kii la quoi, lépp kafaxree la foo, tu vois. Donc loolu laa xalaat.
Merci beaucoup, leen nuyu.
Maa ngi leen di fay bu baax.
Ndax affaire
Sant Yàlla bu baax.
na nga gisee initiative bi boo xam ne tey sa gars yi organisé nañu initiative bi?
Waaw, initiative bu rafet la, xam nga, pour jàppale tiktokers yi, tu vois, et da leen di motiver en fait, parce que boo xoolee TikTok bi déjà fayul et tout. Donc le fait que ñu leen di honoré, di tànn ay meilleurs tiktokers et tout, genre da leen di motiver quoi, pour ñu gën a mën a def ay vidéos aussi à travers médias yi, genre ñu leen di gën a wane quoi. Man de lu ma apprécier wax dëgg Yàlla.
Loo jàpp ne fu mu toll nii moom moo tere Sénégal TikTok bi dem?
Fay bi, man loolu laa gis, fay bi.
Xaalis.
Waaw, xaalis bi. Waaw, il est temps nag ñu fay ñu, parce que sonn nañ ci. Da ngay gis sama genre yi def 2 ans nga def vidéo bu sonn, maanaam boo amul collaboration wala publicité yi doo dem. Loolu moo si mën a génn, mais TikTok en tant que tel fay.
Fayul.
Waaw quoi.
Donc na ngeen dindee yenn situation yi bu fekkee ne maanaam TikTok fayul, nit ñi yaakaar ne lu bëri am ngeen ko, peut-être c'est ay sponsor moo leen si mën a génnee.
Non, genre ñun TikTok bu ñu nee genre ñu si am lépp, dañ ciy suturlu rek, si am tuuti weccat boo xamante ne carrément, voilà, ñu ngi sant Yàlla quoi, ñu ngi sant Yàlla, mais pas comme fay ñu wax collaboration dañ si foraatu rek. Mais nag doon nañ gën a bëgg nag ñu bàyyi, ñu gën noo bàyyi xel quoi, parce que xam nga la plupart fii nii waykat yi fii ñoo leen di jàllale, tu vois, mooy loolu, sant Yàlla quoi.
Merci beaucoup.
Maa ngi leen di fay.
Noo gisee initiative boo xam ne tey jii nii seen gars yi ñoo ko woote?
Ah vraiment, tey moom kontaan naa parce que lii nii dafa baax si ñun ñi nekk si TikTok bi, si réseau yi et tout. Voilà, parce que lii ñun dañ koy soxla, parce que am na ñoo xam ne nekk maa ngi leen di soog a gis fii nii te xamante woon nañ, ñu ngi doon sekk ay wax par les messages, mais tey ñu ngi nii gisante. Vraiment daal kontaan naa.
Award bi lan la leen mën a apporter en tant que TikToker?
Voilà, mën na la apporter lu ne, parce que lu ne mën nga ko cee am après, yaa ngi comprendre. Voilà, affaire bi daal en plus suñu enragement la te teg ci day gën a tax tamit dañuy gën a xam daal après la gën a xamante, voilà.
Noo dundee TikTok bi ak sa fans yeeg yooyu?
Ah waaw, ñoom laa am, mën naa ne ñoom ñooy sama deuxième famille à part samay famille, ñoom laa am parce que ñoom ñooy tax may avancer, ñooy tax abonné yi di yokku, ñooy tax émi, ñooy tax visibilité bi et tout. Voilà, franchement daal ñoom ñooy sama deuxième.
En tant que porteur de voix, wax nga ko sànq, bëri ay fans loolu, ban conseil ngay jox maanaam ñi di dem si politique bi, élection yi di ñëw?
Ñii
Maanaam élection yi di ñëw, ban conseil ngay jox maanaam sa fans yi ak ñi politiciens yi?
ñu toog seen kër, toog seen kër, ku ci amul carte d'identité toog këram. Franchement, comme man moom sama kër laay toog, franchement parler. Non, man duma voté moom, franchement non dara, man ba ñàkk ba carte d'identité sax amaguma ko pour l'instant.
Est-ce que
Non, lépp di daw rek, yaa ma gën a xam. Franchement mooy loolu daal, su ma sañoon daal ku ne toog këram rek. Waa ñi am carte d'identité nag am envie voter ñi comme Macky Sall ou bien Sonko, ñu dem voter leen rek, voilà.
TikTok bi est-ce que moo ngi fay sa côté?
Non, pas encore nag, franchement parler.
Non, non, mënul nekk ak yow domaine nga TikTok fay.
Mais pas encore. Mais ñun loolu ñu ngi koy lijjanti, peut-être Yàlla dina ñëw. Waa publicité mi, voilà, foofu ñu ngi fay am tuuti tuuti, yaa gën a xam. Voilà. Merci beaucoup, c'est gentil. Merci beaucoup.
Yaakaar naa ne ki ñu taxawal nii kenn dootu ko présenté réew mi, mooy Assane. Kon dañu koy bàyyi rek moom mu nuyu mbokku internet yi nga xamante ni ñoo koy bàyyi xel.
Waaw, salaamaaleykum Sénégal, nuyu nañ leen yéen ñëpp, ku ci nekk seen tur ak seen sant. Seen doom Pass Freestyle Pa Assane mooy ni ziare di rafetlu vraiment initiative bi nga xam ne waa Bibicom def nañ ko, muy lan sargal képp koo xam ne tiktokeur nga. Vraiment mu doon loo xam ne daal duñ def du rafetlu ko, di leen bëggee.
Initiative bi newoon initiative boo xamante ni initiative bu rafet la, nga bokk si ñi nga xamante ne nii tey dañ leen a nominé. Tey lan ngay wax ñi nga xamante ni ñoo di say fans?
Waaw, xanaa wax leen rek ñu daw dem votel ma. Bu dee gis nañ li may def am na importance, am na impact ci ñoom, gis nañ ci njëriñ, ñu daw votel ma vraiment pour samay famille, sama famille ak ñi nga xam ne ñu ngi may gis xamuñu woon lan laay def, ñu xam ne li may def am na importance. Vraiment nag ñu bëri dañ lay gis foog nga ne yow da ngay nekk ci réseaux sociaux yi rek, genre li nga def amul sens wala liggéeyoo ak ñoom seen. Ci lii daal ngay mën a ràññee tiktokeur yi, importance bi nga xam ne am nañ ko pour le Sénégal ak man ci football bi may wax ak équipe nationale Sénégal aussi. Leen wax daal ngeen daw en masse support ñu. Non, maa ngi koy xaar bu baax a baax. Maa ngi bokk catégorie motivation à li nga xam ne jot naa ko def ci Coupe d'Afrique des Nations. Ñëpp ne ma vraiment coupe bi ñëw na, joué naa ci rôle bu am importance. Non seulement saagaw ma joueurs yi, mais dama leen motiver à ce que ñu gën a nekk seen état de forme, vraiment gën a góorgóorlu wane seen bopp ba coupe bi alhamdulilah mu ñëw fii pour la première fois ci sunu histoire. Kon nag bu ngeen gisee loolu, li war ci yéen moo ngeen daw votel ma en masse, ñu jël ko indi ko Kër Mbay Fall, sama dëkk. Vraiment loolu daal laa moon ci lu may wax samay fan.
Dañu nekk ci TikTok bi maanaam di def loo xamante ne nii jaarul yoon, maanaam di saaga wala ñuy wili pande viwu jàmbur yi. Ku ci mel ni yow boo nga xamante ni boo nekkee ci TikTok bi defar moo la tax a jug waaye du yàq.
Waaw, li ma leen di wax mu ngi nii, leer na nañ. Boo xoolee ci Sénégal TikTok Award bi, cérémonie bi nii, nominé wuñu kuy saaga, ni mu newuñu kuy saaga sëriñ, kuy wax lu bon. Fa ngay xamee ne def lu baax rek moo am solo. Boo defee lu baax dañ lay boole ci nit ñu baaxee, boo defee lu bon nag dañ lay marginaliser ak noo mënti mel nag. Li war mooy que yow ngay doog a dugg ci TikTok bi, moo xam nga nekk nekkal ci lu baax, incha allah lu mu yàgg yàgg yàlla dina la ci fekk. Même boo dee da nga koy def gratuitement, di nga ci am fay yàlla. Wax lu bon moom vraiment mujj gu ñaaw rek ngay gis. Moo tax damay conseiller gars yi ñu jéem a tegu ci yoonu siraatal mustaxim. Lu ko mooy ci kàmb ngeen di dugg, kàmb goo xam da ngeen bëgg a génn mu tëleen. Loolu daal laa moon ci la ma leen wax vraiment.
Merci beaucoup. Fall make up, ah borom make up yu rafet yi ci TikTok bi. Kii nag lu mu make up wul baaxul. Sama xarit bi, nuyu naa la.
Maa ngi leen di fay bu baax a baax.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm ba alhamdulilah.
D'accord, tey naka nga gisee initiative bi nga xamante ni moo di TikTok Sénégal Awards?
Macha allah, dama koy rafetlu lu baax parce que tey jii bu ma ñëwee am na ñoo xam dama leen doon gis d'après ci TikTok bi. Donc lii daf ma permettre ma ñëpp ma xamante ñoom Binta, ñoom Fa Edara. Donc initiative ba da nga daan gis vidéo yi rek ngay aimé di dem wala parfois nga commentaire, voilà. Tey lii moom initiative bu rafet la, macha allah.
D'accord, nga bokk ci ñi tey ñi nga xamante ni dañ leen a sélectionné. Tey lan ngay xaar ci say ñi nga xamante ne ñoo lay seetaan?
Ah waa, di leen wax nañ dem abonné ji ci chaîne bi, macha allah, ñu voté pour ñëpp xam ne peut-être ñëpp a aay, dégg nga, juste que xëy na dañu am ñu ngi sélectionné nii rek parmi, mais su ma sañoon daal ñun maquilleuse yi, man daal dama fi représente en tant que maquilleuse yi fii nekk ñëpp, ñoom Adja Makeup, xam naa peut-être dañoo am contretemps, ñoom Amary, gis naa leen daal. Donc di leen wax nañ dem ci page bi ñu abonné, macha allah, dooleel ñu bu baax a baax.
D'accord, tey ñu gis li nga xamante ni moo di TikTok, ñëpp dañ ko jàppee loo xamante ne ni maanaam saaga lañ ko jàppee wala xasante wala wax waxee lu waxante lu bon. Waaye tey bu ñu gisee li nga xamante ne moo di TikTok Awards, tey lan ngay wax ñooñu nga xamante ne ñooy def yooyu ci TikTok bi?
Donc xam nga TikTok moom dafa nekk loo xam ne kenn ku ne ak li lay intéressé ak la nga fay def. Bu dee ñun ñi nga xam ne wàllu maquillage la ñuy ut, donc ñu def ñoo permettre dañoo gën a faciliter suñu liggéey, parce que liggéey bi ñuy def à travers TikTok lañ koy defee. Client bi ñu am à travers TikTok, élèves yu may am damay dem ba déplacement Fuuta fu ne ba ay Matam ak ay Linguère rek, lépp grâce à TikTok la. Élève bu ma toggee tey sama école, am naa plus de 50 ay élèves grâce à TikTok la. Donc information bi la ñuy gis ci TikTok bi, ñu woo ma: Dicha, damaa gis ngay joxe cours, Dicha, dama gis ngay def déplacement, Dicha, dama gis ngay maquiller. Donc ñun TikTok kii na ngi daal, waaw, mun bokk mu ci ñi nga xam ñiy saaga ak yooyu moom mooy loolu.
Alors Cheikh, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay ah.
Cheikh, noo gisee initiative bi?
Waaw, dama koy rafetlu ah, di kontaan si yéen ñi nga xam ne yéen a fi teew di def liggéey bu mucc ayib, di kontaan aussi ñi nga xam ne que ñooy waa Sénégal TikTok Awards, di xam ne organisé nañ loo xam ne que sénégalais yi soxla nañ ko. Ñun lii la ñu bëgg quoi, di wane suñu talent, di wane suñuy affaire, parce que lii yaakaar naa dafay yóbbu niveau bi fu gën a kawe. Te gars yëpp ñëw nañ, xam nga Cap Forêt Mbalak projet bi gën a yaatu, xam nga journalistes yi ngeen ñëw aussi taxaw ko def liggéey bu rafet. Li may wane ni yéen a ngi liggéey, ñun aussi ñu ngi liggéey.
Mais gars yi, li ñu def nii rafetlu nañ ko bu baax a baax, vraiment kontaan nañ si trop.
Projet bi lan la mën a apporter?
Waaw, bari na, bari na, bari na, bari na, parce que ñun ay jeunes talents yi nekk si réew mi di def lu mucc ayib. Donc bu ñu dajalee def benn projet, signifiewul que bu ñuy def concours, signifiewul que dañuy concurrence suñu biir, mais dafay wone ne loolu maanaam kafoore lañ ci jublu quoi. Voilà, mais fii kenn nekkul loo xam ne dañ koy def pour maanaam daal ay noon lañ quoi, duñu ay noon, dañ koy def pour jàmm gën a sax, xamante bi gën a yaatu. Parce que tey gis naa fi ñoo xam ne que xaw ma daan naa leen gis, mais xaw ma leen woon. Grâce à lii moo tax ma xam leen. Kon yaakaar naa lii pour boole la, mais pour tàqale. Bu ko gars yi jàppee ay noono noono wuñ, dañ ko def pour gën a jëmale affaire bi kanam, mu gën a kawe, liggéey bi gën a yaatu.
Kii nag, comme ñi nga xamante ne ni xamuñu ko, moo nekk ki nga xamante ni moo di Sagar Sow, nekk ci li nga xamante ni moo di TikTok bi. Sagar, ñu bàyyi la nga nuyoog mbokku internet yi nga xamante ni ñoo lay bàyyi xel.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ku nekk, voilà, ci turam ak santam, di leen wax ne kontaan nañ trop franchement ci initiative bi. Voilà, merci beaucoup.
Naka nga gisee li nga xamante ni moo di initiative bi nga xamante ni moo di TikTok Awards?
Ah, je me dis que on peut pas rêver mieux, parce que lii yëpp sabablu la. Donc dañuy sabablu rek, yal na Yàlla mottali yéene, parce que lii ñëw moom moo ëpp fuuf te moom moo dàq fuuf. Voilà, donc ñu ngi ñaan aussi ñëpp jàppale ñu si bu baax a baax a baax, parce que yombul en fait, yombul ay xale ndaw yoo xamante ni ñu ngi jël yenn initiative bi. Certes c'est pas facile, mais ñu ngi ciy góorgóorlu. Donc ñu ngi ñaan aussi, ñu ngi leen remercier aussi yéen, voilà.
D'accord, tey ñu gis ne Sénégal yëpp, comme ni ñu koy waxee, TikTok léegi am na ñoo xamante ne dañ ko jàppee ay fo, waaye am na ñoo xamante ne dañ ko jàppee loo xamante ni maanaam wili pande biwu jàmbur, yàqu ko, saagante ay ndey, loolu lañ jàppee TikTok. Tey boo leen doon jox conseil ñooñu nga xamante ne ñoom ñoo koy def mbir moomu, naka lan nga leen di wax?
Waa, di leen wax ne rek àdduna bi dara jarul yàqante, parce que nit ku nekk am nga loo xamante ni yaa ngi koy nëbbu te bëggoo keneen gis ko. Donc TikTok ñun dañ fi ñëw uniquement pour kaf foo reetaan, parce que ku ci nekk yaa ngi sa yenn activité yooyu def. Donc yow sooy profité pour yàq keneen, ça veut dire que toi naturellement tu es faible en fait, parce que sooy wër pour yàq keneen rek, tu es faible. Donc pour dire que ni voilà, nan yéene te ñun ñëpp jàmm, loolu moo ñu fi andi. Voilà, base bi c'est ça en fait. TikTok c'est pour tout simplement pour nous divertir, pour se changer les idées. Donc voilà, pourquoi se faire du mal, jaru ko.
D'accord, tey ñan nga lan ngay ban message ngay lancé si ñi nga xamante ne ñooñu la ñu jot a sélectionné ci li nga xam ne moo di TikTok Awards?
Comment?
Ñan ñi nga xam ne ñooñu la jot a sélectionné si TikTok Awards bi, tey ban message ngay lancé si ñoom?
Di leen wax ni macha Allah, kenn démérité wul. Donc ñi ñu sélectionné, c'est parce que dañ ko gëm, parce que àdduna bi loo gëm rek Yàlla fekk si la si. C'est ça en fait, loo gëm Yàlla fekk si la si. Ñeneen ñi aussi peut-être gëm nañ ko Yàlla, voilà, mais on ñàkk teewul ni ñu ne sélectionné que ñooñu ñoo meilleur en fait. Voilà, c'est parce que ci domaine bi la ñu liwee. Donc pour leur dire que ni peut-être bi moo nekk suñ première édition que ñoom Pierre Faye dara truc, c'est parce que 2020 2022 bi, voilà, Yàlla moo fi la ko dogalee, mais day ñëw chaque année. Donc pour vous dire que góorgóorlu leen ci, incha Allah xëcc bu daggul dégg.
Sagar la bu baax a baax, comme nee na naa ko nuyu.
Waaw.
Kon ñi nga xam ne xàmmeewuñu ko, kii mooy Jeanne Martili, nekk ci TikTok bi di ko toj. Nuyu naa la.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, ku nekk sa tur sa sant, di leen jaajëfal, ah, di leen wax ni que voilà, maa ngi ñëw Sénégal pour TikTok Award Sénégal bi nga xam ne moom la ñu organisé. Ma dagg sama billet ñëw parce que dama xam ne Sénégal la, ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Ma ñëw dugal ci sama loxo pour affaire bi gën a mën a riche, gën a mën a neex, parce que tiktokers yi fii Sénégal war nañ mën a avancer, war nañ mën a am loo xamante ñun ñoo ko moomal suñu bopp. Vu que ni loolu amu fi, loolu gën a yokk tax ma ñëw nag pour dooleel seen projet bi.
Naka nga gisee initiative bi nga xamante ni moo di TikTok Awards?
Non, nice nice moo tax ma ñëw pour la première fois. Li mu nice moo tax ma dagg billet lu mu cherché ma ñëw.
Comme moo la indi Sénégal.
Loolu rek moom fi andi, amul leneen andi moo fi lu dul loolu kese, loolu rek moom fi andi, waaw.
Tey lan ngay conseillé yeneen ñi nga xamante ni ay tiktokeur lañ wala ay tiktokeur nekk ci TikTok?
Waaw, mais pour wax ni que boo nekkee si TikTok, ça veut pas dire que da nga war a def loola neex. Bul saaga, bul xaawi sutura jàmbur, bul def dara lu ñaaw, defal loo xam ne day bëggal nit ñi, parce que ñun dañoo d'abord dañoo stressé wu ba pare. Bu ñuy def lenn loo xam ne daf ñuy sonal ñun, du jëm kanam, parce que dañuy xool jeunes yi war a ñëw ci ginnaaw, si ñun la ñu war a xool. Donc ñun dañoo war a wone bon exemple pour que ñoom bu ñu ñëwee ñu topp ci yoon bi nga xam ne yoon boobu moo baax.
Mais Sénégal seetlu nañu ni léegi den si bëri ba ñaanoo jàpp ne seen TikTok mu ngi jox rek, ñoom ñu ngi saaga wala ñuy wax wax ju ñaaw wala ñuy jël ay vidéo jàmbur di ko tas ci li nga xamante ni moo di internet bi.
Waaw.
Ñoom jàpp nañ ne loolu moo leen di may ay vues.
Non, man yooyu du ma leen tot, parce que man c'est des cadavres, man noonu laa leen jàppee quoi. Képp kuy def si TikTok lu ñaaw la, pour man t'es un cadavre, parce que un cadavre on les parle pas, tu vois. Dañ leen di ñaanal rek Yàlla soppi leen. Donc voilà, man du ma leen sax suivre. Man booy wax lu ñaaw si TikTok, du ma la suivre, du ma abonné ci yow, noonu laa mel.
Lan ngay conseillé ñi nga xamante ne ñoo bokk ci li nga xamante ne moo di TikTok Awards?
Mais dara, lii dafa nice, ñëpp ñëw nii assister nii, c'est extraordinaire. Ñun lii mooy Sénégal, lii mooy Sénégal. Da ngay xool ñi nekk si musiciens yi demeewuñu noonu, kii day wax sa artiste bi nii def na lii, kii def na lii. Ñun TikTok, voilà, ñun nag warul am concurrence suñu biir, warul am ne kii 1 million la am, kii 4000 abonnés la am, que du ñu waxante.
Concurrence bi nekk seen diggante.
Non, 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 ñun ñëpp dañu war a booloo jàppalante.
Oui.
Nafio.
Maxey me.
Xana jam?
Maxey no jam.
Xana xa yoɗ nge? Xana xa yoɗ nge?
Mi we famille ne mi yoɗaxamo rek, deuxième famille nem rek we TikTok.
D'accord, nit mbokkam la demee. Maya kii moo nekk li nga xamante ni moo gën a rëy ci TikTok, man moo la laa ko jàppee parce que nit mbokkam lay dooleel.
Waaw.
Maya, gannaaw ba ma la nuyoo, bàyyi la nga nuyoo bokk internet yi nga xamante ni ñoo lay bàyyi xel.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi nuyu mbokku internet yi, di nuyu waa TikTok, di nuyu ñëpp. Waaw, di nuyu tamit sama mbokku séeréer yi, waa Fissel Mbadane ak waa Caajaay, sama dëkk yaay. Waaw, di nuyu ñëpp.
Naka nga gisee initiative bi nga xamante ni moo di TikTok Awards?
Ah, lii moom lu nice la, franchement ñun ñëpp ñoo ko rafetlu parce que daf ñuy gën a booloo, gën a tax ñi nga xam ne xamante wuñu woon sax xamante na, parce que nee nañ TikTok famille lañ, kon dañu war a booloo, waaw.
Tey nga bokk si nominé yi, lan ngay xaar ci say fans?
Ah, ñu dem votel ma rek, ñu dem votel ma, jël ndam li yóbbu ko Fissel Mbadane ah ak Caajaay.
Est-ce que waa Ndakaaru dinañ nangu?
Waa Dakar yow, waa séeréer yi buñ jógee rek, séeréer yi buñ jógee, waa Dakar toog.
Tey ban message ngay lancé jëmale ko si ñi nga xamante ni ñoo organiser li nga xamante ni moo di TikTok Awards Sénégal?
Ban message?
Ngay lancé jëmale ko si ñoom ñi nga xam ne ñoo ko organiser ak ñi nga xamante ni ñoom lañ nominé aussi.
Ah, message mooy di lancer rek, kii bu ñu nekk ñu gën ci góorgóorlu, ñi nga xam ñooy def vidéo di yeete, parce que TikTok yaatu na bokk, mais yaakaar naa boo demee bay def vidéo TikTok da nga war di yeete wala def loo xam ni dina ci jëlee bon exemple. Xam nga, ñu gën ci góorgóorlu bu baax. Ñi nga xam ne ñoo organiser lii tamit, waa TikTok Awards, ah genre lii lu nice la franchement, ñu gën ko continuer. Bii bu jàllee déwén ñu jëlaat ñeneen ñoo xam ne ñuy woon fii, parce que lii mën na tax ñu bëri ñi nga xam daañu woon def sa genre vidéo di yeete wala loo xam nit mën na ci jël, mën na ci jëlee dara bokk. Ñu bëri ñuy commencé changer léegi def ay vidéo pour di yee gars yi, mooy loolu. Lii moom idée bu nice la.
Marié wala marié wala célibataire?
Kan man? Man célibataire.
Looy xaar?
Damay xaar ba ci kanam.
Millions yi xanaa gisuñ.
Ah.
Borom millions yi xanaa gisuñ la.
Ah, damay xaar ba ci kanam. Non, xooluma million.
Looy xool?
Yërmande ak bëgg rek.
D'accord, merci beaucoup Maya.
Ok, merci.
Silla ki nga xamante ne nii xale yu jigéen ñi dañ leen a sonal, xam naa ne fu mu nekk nii moom ñi lay votel si xale yu jigéen ñi moom yaakaar moom mu bëri. Nuyu naa la.
Waaw, maa ngi leen fay, leen ziar bu baax a baax. Voilà, di kontaan di taxaw yéen fii nii. Waaw, di leen bëggee bu baax a baax daal ñu noonu.
D'accord, naka nga gisee li nga xamante ne ni moo di TikTok Awards?
Voilà, initiative bu am solo la parce que nañu may benn notoriété bi. Ba pare dina tax, voilà, jeunes yi nga xam ne am nañ talent, ñu bañ di ko caché, ñu génnee ko mu promouvoir, voilà, gën a sori sori pour Sénégal, Afrique, voilà, montrer ni am nañ lépp lu war pour ñu mën a egg yenn niveau yi, voilà.
D'accord, tey lan ngay wax ñi nga xamante ne ay bonne volonté la, ay bonne volonté lañ nekk si li nga xamante ni moo di TikTok bi, tey leen ngeen di xaar si ñoom ñi nga xamante ne nii ñooy ay bonne volonté yi?
Voilà, man li may wax mooy ñu continuer le travail, mais positivement. Maanaam loo dem dara baaxul, dara bonul, mais la nga cay def moom mooy impact bi.
Impact.
Kon nañ ñëpp am boo style boo xam ne style positif la, mu avancé jur lu baax, loolu am solo parce que boo defee vidéo ñëpp koy gis, da ngay influencer nit ñi, kon buy influencer nga fexe ba mu baax.
D'accord, tey nga bokk si ñi nga xamante ni dañ leen a nominé, tey lan ngay xaar ci say fans ak ñi lay seetaan?
Voilà, di leen wax juste ñu gën di flow, xam ne man bëgg naa leen bu baax a baax a baax, dama leen bëgg ba fa bëgg yem, te chaque instant damay bëgg def loo xam ni lu am yar la, am teggin, positif, ñu mën cee jariñu, mën cee ree en même temps. Te leen wax ni on prépare des projets yoo xam ni ce sera du lourd, du métti doon ñu pare ko. Waaw.
Taxaw di TikTok, est-ce que yomb na? Di toppandoo ay jigéen yomb na ci yéen?
Waaw, man ama problème boobu de parce que li ma tax a jóg mooy defar. Damay yare, man éducateur la. Ñoom ak ku nekk la ngay gis, mais man je suis un éducateur et je suis un missionnaire aussi. Voilà.
Tey nga nekk éducateur, naka ngay gisee ñi nga xamante ni dañuy nekk ci TikTok bi di saaga wala dañuy weli pande viewu jàmbur yi?
Voilà, ñooñu maanaam dama yaakaar dañoo amul benn ambition. Loolu mooy seen ambition. Ils ont échoué leur vie, leur avenir, raison pour laquelle ñu nekk di yàq dara jaam et tout ça. Ñoom la concerné. Man ce qui me concerne, c'est que ma jubbanti, defar li may defar en secret, en discrétion. Ñoom nag c'est leur vie, du ma ci su yaatal bu baax a baax. Voilà, ok, merci beaucoup.
D'accord, merci beaucoup. Sëñ bi, nuyu naa la.
Ah, delloo naa la, fay naa la, fay naa la. C'est maa ngi si jàmm kay.
Yaa ngi ci jàmm? Tur bi nan la?
Délé Junior le Pro nañ ma gën a xamee si TikTok bi.
Délé Junior le Pro.
Ma bokk si candidat yi nekk si catégorie révélation.
Tey da nga gisee initiative bu li nga xamante ni moo di TikTok Awards?
Non, ñu ngi koy rafetlu, ñu ngi koy rafetlu trop, te gis nañ suñu bopp tamit. Parce que ay jeunes nañ doog a dugg si TikTok bi, soxla nañ yu mel nii pour connaissance bi gën a am. Ñu ngi koy rafetlu, ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax sax.
Tey nga bokk ci li nga xamante ni moo di candidat yi, tey lan ngay xaar ci li nga xamante ni ñoo lay seetaan?
Waaw, maa ngi siy xaar lu bëri nag. Parce que Parce que lu si mel ni connaissance su nit ñi.
Lu si mel ni lan?
Parce que TikTok nekk na li nga xamante ni fii Sénégal fayul, mais mën nga si am nit ñi, mën nga si am yenn contrat yi, te lii nii dinañu si jàppale. Ñu am si yenn contrat yu bëri. Ñu ngi waaw, ñu ngi siy rafetlu bu baax a baax. Initiative bu rafet la. Ñu ngi kontaan bu baax.
Tey lan ngay wax ñi nga xamante ne ñoo nekk ci TikTok bi, ban message ngay lancé jëmale ko ci ñoom?
Waaw, di leen wax rek ñu gën a liggéey. Ndax TikTok bi moom ñëpp ko moom. Du TikToku Délé, du TikToku Sila, du TikToku keneen, TikToku ñëpp la. Képp ki ci liggéey lii, gars yi dinañ la contacter, am boole la ci compétition bi comme ñëpp, ñëpp gën la xam, comme niñ ko defee ak ñun ñii. Bëri nañ ci man, xam nga du dañ la jël yaa mën ñëpp, dañ la jël parce que yow nañ choisir. Léegi nag yow yaay wane lu tax ñu lay choisir, te loolu moom du gars yi jaaxle.
D'accord, merci beaucoup.